Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Ngàcce ngalaama si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Maa ngi sant sëñ Babacar Mbacké mu ko bu baax a baax a baax a baax, maa ngi koy sant bu baax a baax, borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Maa ngi sant sëñ Sidi Mbacké borom jàmm gën, maa ngi koy sant bu baax a baax. Muy waa Pikine bi yëpp, ku lim da ngay juum. Di nuyu ñëpp, maa ngi nuyu mafia bi yëpp, maa ngi nuyu sama xarit nag, nuyu sama xarit boo xam ne dafa sonn si man, maa ngi koy nuyu bu baax. Muy dëkk ba Géejawaay, ñëw muy Omar Kabala, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Maa ngi nuyu waa Tëngéej bu baax a baax, mafia Papa Yade bi, maa ngi Tëngéej, mafia Jokku bi, maa ngi nuyu bu baax alalu lépp, maa ngi nuyu bu baax a baax. Nuyu doom waa Pikine, man moom Baye Fall laa, fépp laa am ay supporter, mais ñii ku ma bëgg na ma bàyyi ak ñii, ku ma bëgg na ma bàyyi ak ñii, ñii ñooy samay kilifa. Su ma demee stade, bu ñu nee ma taxawal ma taxaw, bu ñu nee ma demal ma dem. Man yu gars yi nekk, man nekkuma si, ma damaa dëggu, Baye Fall laa. Man sama yoon nekku si kenn, damay jox nit cër, wax la sa wàccuwaay, ay wax sa soxla si dugg. Mais di leen ñaanal fekkee Pikine benn ndam moo fi nar a am, yàlla na ko ma seen dugal.
Ñaar mooy am sax, incha allah. Ñaar am ay daañu daal, incha allah.
Léegi liñ la laaj mooy sa diggante.
Ndam yëpp ay ñëw, incha allah.
Physiquement, moralement, mentalement, naka nga préparé combat boobu? Parce que combat bi bari na coow, te Liss gis nañ ko muy entraîné entraînement bu intense, ndax combat bi daf koy
Waaw, Liss maa ngi koy nuyu, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu suñu mbokk chrétien yi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, surtout ma njaago yi, ñu ngi leen nuyu ñëpp. Man am naa presse, am naa papi, am naa ambourage, am naa Abu njaago, am naa Alain, am naa lépp. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Te wax leen nag si benn côté, ñoom nañ calmer tension bi. Lamb ji du lamb, lamb affaire de bandi, dañuy mayante xaalis.
Du lamb milieu.
Du lamb milieu, dañuy mayante xaalis, lamb esprit la. Liss Ndiago da koy ñaanal rek na dugg fi mu war a dugg, na ko waa jàmm gën bi yëpp ëmb, incha allah. Li muy bañ lay def, dina xeex, dina bëri, incha allah. Ndam nag yàllaa ko yor, dañuy sabalu rek, yàlla ñu yàlla may ndam.
Xeex bi arrangé na Pokola Baldé.
Ndam yàllaa ko yor, yàlla ñu yàlla may ndam. Mais dinañ def lépp lu ñu war a def.
Noo fas yéene ñëwee stade?
La ma doon ñëwee rek laa ñëwee, la ma doon ñëwee rek laa ñëwee.
Da ngay xeex ak Liss?
Xaw ma, yàlla baax na, wóoruma ndax dama yeewu suba.
Non, dañu gis ci lu ëpp ci say combat, même combat bi bu dee 45 minutes.
Waaw.
Da ngay xeex di encaisser ay coups.
Waaw.
Mais coup Liss Ndiago, est-ce que Pokola mën na ko?
Xanaa ma dégg, xale bu ndaw sax mën na nga daanu, xale bu ndaw sax mën na tuuse nga jël ko. Yaa may dégg, dóor dóor la rek, dóor dóor la. Di ñaan daal yàlla ñu si yàlla yóbbu jàmm ak seytaane dam ñu, yàlla yóbbu si jàmm ak salaam jëm Sëriñ Tuuba. Waa Pikine ngeen sañse lu rafet, sol lu rafet, bu leen xeex, bu leen xuloo, dem stade toog sora seen mbër, ndax ñun ku boot Pikine xaj boobu lañ ci yàq suñu der rek dafa doy. Loo wax ñu ne waa Pikine, waa Pikine, waa Pikine, te Pikine jamono jii nii war na Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba daa dimbali ndaw ñi fi nekk ñëpp, ku tedd ki daa dimbali ndaw ñi fi nekk ñëpp, ndaw yëpp xam nañu bëgg léegi. Di lancer message Ahmed Taya, doomu Pikine, maa ngi rendre hommage et minute de silence Ahmed Taya, ba ñëpp jóg.
Rafet na waay.
Xam naa balaa ñu lay bàyyi di dem ci Eumeu Sène, tey ngay préparé combat, nga gis Eumeu Sène sa mag, gis Boy Niang sa mag, gis Doudou Sané sa ginnaaw, loolu lan la lay def loolu?
Maanaam ñun c'est bon ça, ñun ñëpp ñoo bokk, ñun ñëpp ñoo bokk, mais yàlla baax na. Di nuyu sama mag sama Balde bu baax a baax a baax a baax, waaw, ak sama grand ak Doudou Sané, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu ñëpp ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp daal. Ku lim da ngay juum daal. Man gars yi daal, waaye amoo seen fay. Gars yi moom daal, wax dëgg yàlla, dama leen bàyyi yàlla. Waaw, amoo seen fay quoi, incha allah. Zil Balde, sama nijaay Zil Balde, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Tey dañuy jàpp si contact yi, dañuy contact loolu, dañuy sonn. Sama nijaay Zil Balde maa ngi koy nuyu bu baax. Sama nijaay Paate aw ma fayam, sama nijaay Ama aw ma fayam, Demba Balde aw ma fayam. Maa ngi nuyu ñëpp daal. Di woo Malaw Seras bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ousmane Sy Jasneer, ñu ngi lay woo si bis bi. Xam nga yaa ngi dégg, xam nga déggoo ñu. Fouta boo ko seetaanee, Baye Ndiaye, Ousmane, nañu boole ay bolok. Ndax instant bii nii Pikine ak ñun ay xale ndaw rek ñoo ñuy topp. Waaw nag booy nag lañ bëgg ñu am ay bloc bi dem si stade bi. Ku ci mën a dimbali te yàlla képp tax, te yàlla képp tax ngir jëmi Sëriñ Touba, loolu kese nañ si ñaan quoi. Sëriñ Bamba, maa ngi nuyu nag Zil Bale Junior, yàlla ko yàlla xare àjjana. Papa yàlla bu Tëngéej, yàlla ko yàlla xare àjjana. Maa ngi nuyu waa Tëngéej, waa Grand Yoff, maa ngi leen di woo si bis bi bu baax a baax. Maa ngi woo ñëpp Ndakaaru, incha allah.
Amoo question pour lii?
Am kam acca laaj ko sa question. Am Jëlal boobu.
Ko bii baaxul.
Boobu am jox ko bii. Non, boobu micro kii la, boobu micro la, jox ko bii am. Waaw, nii beneen.
Jërëjëf gars yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di la ziar. Pokola, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Ñaari question laa am pour yow. Bi ci njëkk, dañoo remarqué sa début carrière nga amoon ci trois KO. Dóor Boy Malaw mu daanu, dóor am Siteu mu daanu, dóor Dame Sène mu daanu. Mais dañu gis depuis loolu xeexatoo. Pokola day encaissé coup yoo xamante day metti ci làmb trop trop trop, te bu njëkk amoon nga trois KO. Lan moo waral changement boobu ci diggante bi?
Maanaam lamb moom chaque jour rek ay dóoru daanu moom, loolu gars yéene wuñ ko nit, ay nante lañ sax, ay jàpp ay loolu moom saa yàlla la, si yàlla la jógee. Mais ñun waaw, lu ñu war a def nañ ko def. Ñun bëre lañuy def, dañuy bëre, dañuy xeex, incha allah. Comme di ko ñaanal jàmm rek, mu ñëw si jàmm. Amul leen lu ma koy wax, di ko ñaanal jàmm ju sëy sëkk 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 ak barke. Liss Ndiago, loolu laa koy ñaanal ba arbitre bi soufflé, man ak moom kase ak arbitre bi ak yàlla saa borom kase.
Andi beneen question. Beneen question bi mooy xale bi ngay bëreel.
Waaw.
Kenn ku nekk xam na ne dafa mën a bëre. Day bëre ci ay tànk, di bëre ci ay loxo.
Waaw.
Te combat yi nga xamante bi nii joxuñu ko ci favori.
Waaw.
Da cee génn. Tey jël nga combat bi, ñu ne Pokola mooy favori. Est-ce que loolu diisul ci yow ci Liss Ndiago bi nga xamante bi nii fonk na bis bi ba génn réew mi am fu mu nekk?
Waaw, loolu waaw, c'est normal, moom lañ war a jox favori. Mais man bu fekkee risque, man maa gën a nekk si risque. Liss Ndiago maanaam xeebu ma ko, du dara de, dañuy këlam rek di wax, mais lu ma def si làmb def ko si làmb, man la risque bi gën a nekk. Man bu arbitre soufflé, man li ma war a bëree, samay mag bu ñu ma ëmbee indi ma, li ñu ma conseil laay bëree. Bu ñu nee ma taxawal ma taxaw, bu ñu nee ma demal ma dem. Loolu kese la. Moom xam na bu baax a baax, man ak moom xamante nañu. Mais kii mu ranta si àdduna, seetaan nga ma mbapat, ay poids lourd laa bëree, ay franc, jàpp leen man ak ñoom, jaareelu ma leen yoon. Liss Ndiago mënu maa dàq bëre, mais ndam yàllaa ko yor, mais yàlla ñu yàlla may ndam. Loolu mënul nekk sax, mënul nekk, mënu maa dàq bëre. Liss Ndiago lambi golo sax, lambi golo bu ñu ko defoon contact, ma takk samay bët, man ak moom contact, benn tàngal du màcc benn. Lambi golo nii ñu takk samay bët, benn tàngal du màcc benn. Bokkul race yi, bokkul gis-gis yi, bokkul. Man jàmm gën laa juddoo, fa lañ ma déclaré. Ifra gisee xam ne li may wax.
Kon da nga bëgg a wax ne miin nga jàmm
Kon ban sens la am ci combat bi, comme buñ takkee say bët mënul ma ci tàngal?
Xam nga la am si combat bi, incha allah. Xam nga la am si combat bi. Attan jël sama combat yomb na, mais attan sama ngonta jafe.
Mu ne nga ni?
Jël sama combat yomb na, mais attan sama ngont moo jafe.
Sey ngont, mais ngont bandi la yor.
Surtout ngont mii nag nga xam ne Pikine gi yëpp dañuy génn. Ni ñaanal suñu grand moom, yàlla ko yàlla fay xolam. Moom xolam rek, bu ko yàlla fay xolam nag day am ëpp làmb. Ak kii tamit yàlla ko yàlla fay xolam. Pikine waaye ñu yeewu xamante suñ biir, ñun ñoo xamante suñ biir. Am na loo xam ne nii dañ ko bàyyi si biir, ay wax vidéo kii yóbbu dem kër diw, dem kër Ama, dem kër Eumeu Sène wax, dem kii wax. Dañ bàyyi loolu. Loolu baaxul, loolu baaxul, loolu baaxul. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk Xaadimu Rasuul. Buñ dee ñun ñëpp sa yeneen ku si ñëw si dekki, asadu an laa ilaaha illallah ngay wax, asadu Muhammad rasulullah. Kon ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi quoi. Mais ñun suñ génération moom, presse paa bi, Zoxo Balde, Babacar Balde, Ambroise, ñooy lekk doon xajuñu kenn suñu diggante. Mais nañu bàyyi suñu ñetti tête de file yi ak ñoom sokk ñu nekk seen jàmm. Ñi bu leen romboon ñuy xeex sax, waa Pikine yi war ñoo àtte, dañoo war a dem. Loolu yoon quoi. Barki maam Serap Fall. Billaay di woo ñëpp, di woo ñëpp, di woo ñëpp nag, di woo waa école neuf bi yëpp, waa Pikine bi yëpp, di woo waa Guédiawaye bi yëpp, maa leen woo, di woo ñëpp. Man dama bëri ay fans fu nekk, yàlla ma ko defal, du dara nag, mais teewut nag fu mu mënti dem nag drapeau bi laa yëkkati. Moom rek laa gëm. Ku ma si bëgg nga bëgg ma si, ku ma si bàyyi nga bàyyi ma si. Su ma dëkkoon Guédiawaye doo faale Pikine, wallahi azim, yàlla moo ma tiim, mais fii laa dëkk, fii laa juddoo. Loolu kese la. Bismillah.
Ayca Baye Balla, joxal joxal Baye Balla.
Ok, jërëjëf. Kooku mooy Pokola Baldé. Waaye mbokk yi, balaa ñuy jëm ci Eumeu Sène, le fils de De Gaulle mi ngi nii toog, muy Boy Niang numéro 2. Kon damay jox Babacar Diop Dakar Actu.
Kay ñang
Bu ko defee nga dugal ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang numéro 2.
Yaa ngi toog.
Jërëjëf.
Wala maa gunge si rek. Déggoo ma ne loolu du ñang 2, ñang 1 la kay. Ay jëmbër.
Wàllu billet rek.
Non mais loolu.
Wàllu billet yi rek. Sas ko autorité yi, wàllu billet yi pour tànk yi dem.
Loolu ñëpp da ciy jàpp.
Kese la.
Boy Niang di ko nuyu, di nuyu Pokola, di nuyu tamit Pape Sarr.